Waa Joal dañoo bëgg Sidi te inshallah bor la dinaa leen ko fay. Joal, I love you. Waa Joal lay woyal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk Joal Fadiouth Gasobine, comme ni ñu leen koy waxee rek encore, di nuyu ñëpp, di ziare waat ñëpp. Tey nag dañoo am suñu gan, waaye tamit di kenn ci ñun, di suñu voleur, di voleur Mame Babacar Seck, di nit koo xamante ni diggante moom ak Babacar, comme li ma wax léegi rek, bu ko doon wax fii bu suba duñ fi jógee. Ñu seet si ko nag, bëgg a waxtaan ak moom, waaye tamit bëgg a jox Mame Babacar tamit mu wax ñu diggante moom ak kii, ndax ñoom ñaar seen diggante démb la tey soog a ñëw. Wax naa sànq sama biir wax ne ñoom ñaar seen relation lu jiitu lii la. Comme Mame Babacar nag dafay jël benn bis boo xam ne da ko tuddee sargal Wave, mu séq ak moom liggéey boobu ba léegi mu nekk liggéey bu rafet te dara ñaawu ci, te ñaan Yàlla, Yàlla bu mas a ñaaw. Ñu ñëw def déplacement nag, mu ne comme damay def sargal Wave, damay xool ñi nga xam ne sama niti bopp lañ, ma séq ak ñoom liggéey te mu rafet, te ñu ànd ko ci liggéey, ma woo leen ci bis bi. Moo waral ñu jëw tey boole ko ci suñu bis, boole ko ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy def, muy activité bu ñu mën di def, ñu ñëw seet si ko pour waxtaan ak moom, bëgg ko xamale waa Joal Fadiouth ngir ñu xam ko. Donte sax am na ñu ko xam, waaye dañoo bëgg ñu gën ko bëgg a xam, ndax dafa am yenn nit ñoo xam ne, comme li may faral di wax, ay ndaanaan yoo xam ne dañoo nekk Joal Fadiouth, ñu war leen a xam, war a xam ñii ci lan la ñuy dox, ci lépp rek ci développement la ñuy dox. Ay ndaw yoo xamante ni yu am engagement lañ, bëgg liggéey, te liggéey rek ñor leen, am fulla, am fayda. Ndax nit lépp lu muy def rek, bu ci boolee fulla ak fayda rek, Yàlla mën na ko cee jàppale. Ndax tey wax dëgg Yàlla, ñi ñuy toogal di waxtaan ak ñoom ñëpp rek, koo ci xool rek fulla nga ci moom, fayda nga ci moom, jom nga ci moom. Moo waral ñu déplacé wu ñëw seet si ko. Xam naa dañuy jox rek Mame Babacar mu ubbi, bu ko defee ñu jox ko moom it mu fësal ci yéeneem rek, ndax mënul ñàkk.
Salaamaaleykum mbokki Joal Fadiouth ak li ko wër, ñu ngi leen nuyu di leen wax comme ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi si Bercy Petite Côte ba léegi di si dox di si wax. Tey nag dañoo déplacé ñëw ba Touba seet si sama nit, sama xarit, sama idole, sama référence. Ndax tey Pape bu la waxee fu mu jaar ba egg si Touba, nga xam ne xale bu am jom la, ku nangoo liggéey la. Ndax ku jógee Taïba ñëw Joal di liggéey, liggéey Joal, jóge Joal ñëw Touba, ñëw Touba nekk di fi liggéey ba mel ni nga war a mel, xëy na loolu ku am jom rek moo koy def. Bu doon foofu moo ko tax a jóg, kon bu jógee Taïba du ñëw, du yegg si Touba. Mais tey jaar-jaaram yëpp ñafe ak gëm boppam moo ko yegg si fi mu yegg si. Mu nekk koo xam te nii mënumaa wax si moom sax, ndax tey fulla ak fayda gi nekk si moom ba tax ñëpp naaw ko. Koo ko wax moo ne Pape dafa dëggu, dafa direct, lu mu mën rek la lay wax, lu mu mënul du la ko wax. Kon loolu noonu moo tax ñun ñu gën a sawar tey déplacé ñëw ba si moom di feddali suñu kóllëre ak suñu digganteex moom. Ndax Pape ba mu ko xamee ba léegi, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, te damay dooleel chaque jour, di ma woo téléphone, di ma conseiller. Man su ma ñemee tey rek ba egg si fii rek, ginnaaw Yàlla moom moo si jàpp te dooleel ma bu baax a baax ak famille ak ñëpp. Ndax tey Touba Mame Babacar ñëw fi, nekkuma fi, mais daanaka moo fi nekkal. Lu ma war a lijjanti ak lu ma war a wax moom moo koy dox, moo siy wax. Su ma fi amee problème moom moo siy wax, taxaweel nii, defeel nii, te yooyu yëpp bu ko neexoon mën na ko bañ a def. Mu nekk ku ñàkk ki ñaan, ku nangoo liggéey. Tey Wave, bu ñu naan Wave Touba, ginnaaw Yàlla jëmmam ji moo tax. Ni ma nekk di liggéey Wave Joal, moom moo liggéey Wave Touba ba Wave Touba yegg si fii. Ndax 12 personnes la ñu woon daanaka, Joal benn, Jifeer, Kafountine, Touba, ñoom ñu jàpp si di convaincre client yi, di nangoo jël ay risques. Ndax tey booy envoyé nit xaalis mu ne la bu ma pertee, mu ne maa lay fekk, kooku noonu risque yooyu ku ko jël si liggéey rek kooku mënoo koo fay. Te moom façon risque yooyu yëpp jël na ko. Lu ma daj benn transfert moom daj na si fukk. Man nooloo ko lool, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom mën a sutura, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Di xam ne man moom Yàlla rek laa koy bàyyi, Yàlla fay ko. Ndax tey Pape, képp kuy nekk si marché bi xam na kuy Pape. Bu dee benn fan sax defal na la ko teraanga. Te Sénégal dafa naqari tey, da ngay defal nit teraanga sax am si lu la naqari. Te ñun ñëpp xam nañ liggéey xaalis ni mu demee. Man moom mënuma koo fay, dama koy ñaanal. Sama waa kër ñëpp ko xam, sama waa kër ñëpp ko xam, te moom moo ko liggéey. Lii tax ma déplacé ñëw ba fii nag du sansam de, da koo liggéey si man, da koo liggéey. Te ànduma ak moom àndu tricher, dañuy ànd te Yàlla rek tax. Te bu ko neexoon du demee noonu. Kon nag dama koy ñaanal ak famille bépp, ñu ñaanal ko, xam ne kii ku jar a jàppale la.
Ndax mu ngi jël ndaw yi di leen encadré, di leen liggéeyloo, jël dooleem di ci dimbali jaam Yàlla te Yàlla rek tax. Ma sàmm du yëg, ma démb du yëg. Bu ko neexoon du ma sax ñëw, bu ko neexoon du ma ñëw, te bu bis baa bu ñëwee li mu war a def dina ko def, li mu war a wax dina ma ko wax. Kon may seede ne moom daal ñu ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla jàppal ko, Yàlla ko musal ko cat ak seytaan, di xam ne kontaan naa bu baax a baax a baax. Sama bés bii nag boo gisee ma boole ko si, am fu ma toll moo tax ma boole ko si. Te nit ku nekk rek ni mu la def moo tax nga def ko ni mu la def. Mënumaa wax si moom nag, di sant Pape mi xam ne tey moom moo ñu fi dalal ak moom, di ku ñàkk ki ñaan, ndax bu ma xamee Pape Fall Xaadim Lo moo tax ma xam ko, waaye ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Chaque jour dañ may dooleel, muy si web bi, muy si côté yëpp. Pape Fall daanaka Mara rakkam nu ma nangulee sax moom xamu ko. Ay Mbàkke Fall ñoom Moor soirée bi ak famille Fall bi ñëpp ma dooleel biir Joal ba fii Touba tamit dañ may dooleel. Kon man daal maa ngi sant, mënumaa wax lépp, di bàyyi ñi ma àndal ñu sànni si ay kàddu bu baax, di ko sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ma bàyyi sama élément bi na bu ñaawul bi ndax xam ne moom mooy toog ci terrain bi di jëflante client yi, mu sànni si kàddu.
Kàddu gi nag dama koy jiitee ci Babacar Seck. Maa ngi rafetlu tamit accueil bi ngeen ñu def, parce que lii rek mooy nit. Mën naa ne Babacar Seck moom jàppale nañu ci lépp ñun ñi jeune Joal, parce que ñëw na fa doon jeune bu ambitieux, jeune bu bëgg liggéeyam, ñëw fi ñun ñi jàppale ñu. Te xam nga lu ci milieu xaalis, surtout ci jigéen, wax dëgg Yàlla fii dañuy wax ne ku ñeme rek dañ la dee, te Babacar Seck dee nañu. Fii fu ñu dem rek wala fu mu ñu yónni rek dañuy ñeme, parce que xam nañ ne du ñu yónni ci koo xam ne dëgguwul wala amul gëm-gëm ci liggéey. Ñoo ngi sant di leen gërëm. Man nag wax ji mënuma cee gudd parce que mën naa ne wax na lépp. Di sant tamit kii ñu fi indi, Pape mi, vraiment man mosuma ko xam, mais dama koy dégg port lu bari, te tey jii bu dëggu woon amaana du liggéey ak Babacar Seck. Maa ngi leen di sant tamit di leen gërëm, merci beaucoup.
Si wàllum formation, coiffure, make-up, lépp jox ko mu sànni ci kàddu, mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw di ñu dooleel moom tamit, ndax amuñu fayam, ndax li muy def ni yombul. Ku tëj sa place ñëw, ma ne ko jóge ñu dem, mu ne ay mu jóg. Jaañ moom su may wax ci moom sax du ma fi jógee, rawatina nag borom Zifa TV mi siy jàpp bu baax, ñu dooleel ko te xam ne jeune bu ambitieux la ci li muy def, ndax Zifa affaire Joal Fadiouth la, ñëpp ko moom. Kon nañ daw abonné dooleel ko te xam ne ndamam mooy suñu ndam, te ñun Joal Fadiouth rek moo ñor. Sëñ Bamba, ñu bàyyi nga sànni si xaat kàddu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di wax ne bu ma limee damay juum, ndax te ku juum doo matal. Di nuyu Babacar bu baax a baax, di nuyu Abdou Diagne, Baye Pape, ñu ngi lay ziar da jox sa wàccuwaay. Ah, ñun nag dañoo bokk loo xam ne mënuñ koo séddoo, muy Joal. Ñun ñëpp dañoo ànd jóg xeex taxaw pour Joal jëm ca kanam. Ànd ci nag ak Babacar Seck, mu doon nit ku am fulla, am fayda, xam li mu bëgg, xam fi mu bëgg jëmit, teg fa tànkam. Te ñun nag ku mel noonu dañuy nangoo ànd ak yow, ku yaafus nag ñu bàyyi la ginnaaw, ndax ñun ci kanam lañu bëgg a dem. Kon looloo waral tey ñu dagg suñu yitte, bàyyi suñu atelier, suñu lépp, dox ñëw ànd ak moom fu mu ne ñu foofu la nag, foofa la ñëw fekk si xaritam bi mu wax ci lu am solo, muy koo xam ne ku am fulla ak fayda, xam li mu bëgg, moom it jub loolu nag. Ndax Pape, yaakaar naa li yëpp boo amee sa jub moo la ko may, ndax doomu aadama mën ngaa dëgg te doo jub, mais jub mooy lépp. Ndax doomu aadama boo nangoo toog ñu nekk ci milieu xaalis, xam li ci xaalis, ay millions nga koy laaj ñu la koy jox, dangaa jub. Boo jubuloon du mën a nekk. Babacar nag tey moom day delloo njukkal tax mu am bisam bii tudde la ko, ndax dañ naan kuy raam di la boot moom bu mënee taxaw da la yóbbaale. Kon kii am na yéene boole la ci leneen lu dul loolu, comme amul feneen fu mu la mën a fayee tamit, te lii mooy tàmbaliment bi mu jaare ko ci, ndax yaakaar naa bari na ñu ko bëgg te amuñu ko, ndax du ku nekk nga ko defal, sa nit rek nga ko sañal. Am sama yëf ne dama koy njukkal ki nga xam ne moom lay liggéeyal, ñoom lay liggéeyal, boole ci sama nit ki nga xam ne yaakaar naa suñu jikko méngoo nañ, yombul ci jamono. Ndax doomu aadama kenn ku ñu nekk dañ naan sa jikko rek war na laa doy. Kon boo xoolee ki ba ànd ak moom rek, yaakaar naa jikkoom sopp nga ko. Kon nañu ñee la jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di wax na nag seen diggante mu rataxee nii, macha Allah, yàlla na ko Yàlla def muy continuer te mosul ñu seytaane ak ndog. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci yow trop, ndax dikk nañ fi nga accueillir ñu, dalal ñu, war nañu nii la tamit.
War nga ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, amaana ñu ngi door a gisee, waaye yaakaar naa li jiit na suñu judd, ndax xame boo gis ci benn lay commencé, te ñaan nañ Yàlla diggante bi muy gën a law di dox lu baree baree bare. Ñun nag dara yitteeluñu, liggéey moo ñu yitteel, jëmale Joal ci kanam, suñuy nit ak ñi ñuy Yàlla booleel ñu ànd doon benn say tënk ba lépp lu ñu sumb Yàlla jàppal ñu daan ko. Ñu ngi tuub nag di jégalu bu baax a baax, kàddu gi ne mënu sori, xanaa ñu jox suñ président Diagne mu mottali kàddu gi.
Yéen waa Joal, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu seen teewaay fii ci Touba. Déplacé Joal ba ñëw fii fekk nu fii Touba, vraiment mbégte mu rëy la. Tànk yi leen tax a jóg nag ngir sargal si Pape mi ci bisu Maam Babacar bi, vraiment lu rëy la ci ñun. Ñu ngi ci sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen ci ndam lu kawe seen njort. Ndax wax dëgg Yàlla kii nga ko tudde de moom, wax dëgg Yàlla mën na ko, wax dëgg Yàlla am na jom, nangu naa liggéey, ah soxlaalul kenn dara nag, te ku dëggu la, te foo toogee moom rek lu la jariñ rek la lay wax. Man moom du ma wax nit lu nekkul ci moom. Ñoo bokk nekk, yaakaar naa su ma juumul Joal ba fii convoyeur nan ànd ba nekk convoyeur ba ñu ba Touba gi, ñoo bokk fenn fu nekk. Te boo ak léegi kenn mësul dégg nu discuter man ak moom ci dara. Te ni waxtaan ku baax la, day conseiller nit ci lu bëri. Boo nekk loo mën a nekk lu métti métti rek, soo ko wooyee rek dina la wax teg ci yoon woo xamante ni soo ko jaaree doo ci rëccu dara quoi. Te loolu lépp ci baax la bokk. Maam Babacar mi nga xamante ni moo fi ñëw fii nag tuddee ko bis bi, Yàlla xam na ni tey la ñuy door a gisee man ak moom. Te lu ne dugalal na ma ko, lu ne seq nañ ko ci transfert man ak moom, te dara mosu cee ñaaw quoi. Ba démb rek maa ngi koy woo, naa ko vraiment maa ngi lay sant bu baax, parce que li muy def dafa yombut quoi, parce que liggéeyu xaalis moo xaw a metti. Chaque jour ngay joxe di joxe di joxe, te di nga dem ba ki ngay jox des fois nam la war a joxe sax des fois dina am lu manqué. Des fois nga wax sax mu manqué, ndax ñoon marché la ñuy liggéeyee, ni nga séentoo xaalis bi demee des fois li nga yaakaar di nga ko mën a jot tey pour fay ko doo ko mën a jote noonu. Mais nag wax dëgg Yàlla ñi ngi ci def liñ ci mën lépp, ñoom di leen sant bu baax daal, di ñaan Yàlla bis bii ngeen ko tudde nii bu déwénee Yàlla na def, Yàlla def ci lu kawe seen njort, Yàlla dëgëral taxawaay bu baax a baax daal. Mais mënu maa wax nag, maa ngi leen di jéglu bu baax, di rafetlu bu baax a baax a baax teew gi ngeen teew fii Touba. Yàlla defal leen jàmm bu baax waay, jërë ngeen jëf.
Rafetlu kàddu yi nga yëkkati rek, ndax moom xëy na dafa baax rek di seede ne mu ñoom ñoo baax rek, comme li ma la wax, comme ni ma ko waxee sànq, ndax dañoo jóge dëkk ñëw Joal di liggéey, di ñafe, di daan seen doole, jóge Joal ñëw Touba di imposer, te Touba ko fi nekk imposer rek liggéey si jub ak dëggu moo tax tey ñu àgg fi ñu àgg. Daanaka kenn doo seen tur kenn du ko naataabale fii si Touba. Pape boo ko waxee ñu ne lii mën a nekk rek la lay wax. Pape Fall mii comme ni mu ko waxee rek dafa baax di ma seedal ne dama ko dugal, mais tey bu ma déggoon si dara loo xam te ni ñagas ñagas la, su ma nee envoyé du ma ko envoyé, te boobaa du ma doo du ma def dara. Mais bu toogee si mbooloom di seede lii, ñoom ñoo ma gën, te man fu ma yëg si tey ñoom ñoo ma dooleel, ndax doolee jën ndox la, mais doolee transfert ñii envoyé la, te ñun suñu yëg si rek ñoom ñoo ñu buux dooleel ñu, surtout marché Ocass. Daanaka mareyeur bëri bu ñu xamee laa wax ñii ñoo tax ñu xam ñu, ndax ñoom ñoo toog sa marché ba ku ñu wokk ñoom ñu xuri ko, ndax suñu jëmm ji te gis ñu du ñu dooleel chaque jour. Man Touba nekkuma fi de, mais daanaka man maa ngi Touba, mais ñi dama leen sant di leen ñaanal rek Yàlla mi man Yàlla fay leen seen xol, ñoom fi ñu bëgg a àgg Yàlla àggale leen fa ci barki yonent bi. Lii man dama ciy am fierté ñëw fii nii, te damaa war ndax ñoom jiw nañ ma teraanga googu. Lii du dara nag, waaye yal na Yàlla mottali suñu yéene si ñoom. Ñu bàyyi sëñ Pape Fall rafetlu kàddu yi mu yëkkati, am na solo lool lool lool, te kontaan nañ fu kontaan yem. Ah sëñ Pape Souaré nag moom xëy na mënta ñàkk sax, moom bu sañoon sa du wax, waaye il faut mu sànni si kàddu, parce que moom xam na man xam naa. Yal na Yàlla mottali suñu yéen, ñu bàyyi ko sëñ Pape mu sànni si kàddu.
Asalaamaaleykum yéen waa Joal Fadiouth, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, Joal gépp nag. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla tey dama kontaan lool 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 lool, ndax Maam Babacar bu daggee yitteem yëpp ànd ak ñi mu war a àndal, wax dëgg Yàlla ñëw ni Pape Souaré yow laay seet si. Ah loolu moom dama koy def mbégte lool lool, ndax loolu ku la yëg rek moo la ko mën a def, te ku la yëg rek moo la mën a loolu. Ah li ma ciy wax nag xam naa ni mën naa bañ a bari, ndax maam moom Mën naa ni maam sama maam la, ndax dañoo yàgg lool, ndax depuis ñu nekk Joal ba léegi lañ xamante woon. Yàlla dogal ñu nekk ci li ñu war a nekk ba Yàlla dogal ñu ëski fii. Yàlla suñu borom nag boolewaat ñu ñuy def transfert ñun ñaar ñëpp. Maam nekk nit koo xamante ni nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku baax, ku dëggu, nangoo liggéey. Ñu nekk ci transfert bi, jafe-jafe bu ne ñu koy rencontrer, mais maam saa su la jotee rek sa xel day dal, te loolu moom ku baax rek moo la ko mënal. Di ndaw loo xamante ni nag Yàlla suñ borom rek laa koy bàyyi leel, ndax lépp loo xamante ni soxla naa ko Joal ci xaalis, duma ci xalaat kenn ku dul moom, ak som bu mu mën a doon nag. Su ma la wooyee demal ci maam, du ci teg baat, ak nu ñaata la nga soxla la may wax. Loolu nag ki la ko mënal ci jamono jii ñu nekk, doo def lu dul sant ko di ko gërëm. Maam, maa ngi lay sant di la gërëm, xam ne li nga may defal rëy na lool, kawe na sama njort lool tamit. Waaw, di sant ñi nga àndal bu baax nag, di leen gërëm, ndax it li nga wax ci ñoom rek doy na ma. Bis bii nag mënta yomb, wax dëgg Yàlla, ndax bis bi dafa rëy. Waajoon nañ ko 2021 mu échec, ndax lan mbas mi fi jaaroon. Mais bii yoon moom Yàlla suñ borom dina dogal mu ànd ci jàmm ak salaam, incha allah. Te dañ ciy kontaan lool nag ci déplacement bi mu déplacé ñëw ni Pape Souaré mun waa bis bii mënoo cee ñàkk, ndax lan danoo yàgg yàgg liggéey, yàgg jëflante ci Wave depuis 2018 ba léegi, ñuy ramper ba ëski fii. Kon maam su dee sargal Wave, ñun ñooy premier parrain bi nga xamante ni nii lépp luñ ci man ci bis bi den ko def. Lépp loo xamante ni mën nañ ko ci bis bi rek maam den ko def, te bul tiit bu ragal incha allah, ndax Wave suñu Wave la. Lépp luñ am rek jamono ji Wave def cee participer. Kon buñ ko dee sargal, yow nga ni da nga koy sargal, dañ la koy sargale ba nga xam ni sargal jàpp nañ ci. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, maa ngi sant waa Touba gépp, di leen nuyu, di leen sant bu baax, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla bàyyiwuñ ñu ñu yees ci bis bi, bàyyiwuñ ñu ñu yees, ndaxte bu suñu bàyyi woon duñ ëski fii ñu ëski, mais ñoom it jàpp nañ ci bu baax a baax ci côté liggéey bi, ci côté transfert bi. Pape mii nga xamante ni nag sama grand la, wax dëgg Yàlla ñu nekkandoo comme ni mu ko waxee rek, tubaab dañu la répétition est pédagogique, mënta ñàkk, faaw ñu répété ko. Depuis ba ñuy nekk jiwaalo ba nin àndee di liggéey di convoyeur ba Yàlla dogal ñu toog fii, kër gun mus a nekk rek ñoo fa bokk nekk man ak moom, mais musta ñaaw, musta ñaaw benn yoon. Li mu wax nii daa baax di ko wax rek, waaye moom it mënan na bu yoree xaalisam ni damay xooli beneen transfert jàllale ko fa, mais defu ko. Dama ne Pape Souaré ak nu xaalis bi man di toll yaa koy dugal, ndax moom mii di wax nii bàyyi na ci man 4 millions 5 millions ba taay ma fanaanoo ko te du ko soxla. Kon su demee ba heure bii mu soxla lépp lu mu soxla ci xaalis, su ma ko mënee su ma ko mënu dama ci jàpp ba mu xam ne jàpp naa ci. Bu gën bu loolu weesoo nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Maam di la xamal ni bis bi incha allah den ci jàpp ba nga xam ne jàpp nañ ci bu baax a baax.
Nga am ay xarit, ay am di jàmm Joal ak Touba, dañoo bëgg nga woo leen ci bés bi ndax ñu ngi lay dégg.
Non, loolu moom bu ci am leen lu ngeen ci sikki sàkk, man moom fi ma ami nit bari na. Joal moo gën a tuut ci li ma ami nit. Joal sama Joal la. Boo nee Joal Pape Souaré, ñëpp xam nañ kan mooy Pape Souaré. Yaakaar naa su may ñëw di ngeen xam ne ñëw naa bu baax. Mbuur, Tëngéej, Yaraax, Ndar, Kafountine, bu soobee Yàlla kenn du des. Touba gii nii yaa ngi dégg bari na ñoo xamante ni nii avant ngeen di ñëw rek yaa ngi dégg préparé na lool bu yàgg incha allah. Moo tax ma ne bis boobu mënta tuut. Man du Joal rek, tefes yi bépp tefes boo dem rek soo nee Pape Souaré mooy sargal Wave ak Maam Babacar, soobee Yàlla boobu bis mënta tuut incha allah. Le 15 août Joal dina wàcc ba zéro incha allah waaw.
Kon baax na, jërëjëf sëñ Pape, kàddu yi am na solo trop. Vraiment am nañ mbégte yoon wi nga xam ne déplacé wu nañ jógee Joal ñëw Touba fii fekk si la fi. Nekkul yoon wu ñu réccu, ndax bi ñëwee dalal nga ñu vraiment, dalal ñu, dalal suñu xel, gën ñoo yokk confiance, gën ñoo yokk jom. Li ma maam Babacar doon wax naan ne tey nag ci ki ñuy dem dafa nekk kenn ci man, nekk sama idole, nekk sama lépp, ma koy roy. Bi ñëwee wan nga ñu loolu, nga nekk nag exemplaire, nekk nit koo xamante ni ku ñu war a roy nga. Te nit moom su tegee ci yoon rek day neex a àndal. Ki neexut a àndal mooy ki nekkut ci yoon. Kon ñu ngi lay encouragé te di la ñaanal te di la fesal suñu yéene fu ñu toll. Xëy na nit day dem ba toll foo xam ne bu bëggee dootu mën a wax, ndax xol dafa am lu koy composé ci doomu aadama, te bu xasee ba tooy rek waxam dootu yomb. Kon ñu ngi lay sant te di la gërëm, di sant it sa naataango bi ñu fekk fii moom it sëñ Pape, di rafetlu kàddu yi am na solo lool, ndax kàddu yi mu fi seedi nii kàddu yi ku baax la, te it boo xoolee xam ne xol bu rafet la yor. Ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla jàppale leen te taxawu leen te sàmm leen te aar leen te musal leen ci bépp ndog, musal leen ci seytaane ak lépp lu yàq ab ànd. Ñaan Yàlla it bis bii nga xam ne moom la ñuy waaj muy 15 août, mu nekk Bercy Petite Côte, ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm ba mottali suñu yéene ci bis bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant encore une fois Sifa TV, ndax lépp rek moom la. Bu image yi rafetee, bu kàddu yi leeree, jàpp leen ne jëmm yi taxaw yi ñu caméra nekk Sifa TV moom la. Kon amuñu fayam, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di la wax ne nag Sifa ci kaw ca kanam.
Fàttaliwaat leen, yéen a ngi ànd ak Wave. Sidi Diop mi ngeen di dégg nii day ànd ak sama waa ji, ànd ak Subatel ak Babacar Wave, ña nga jëm ca Petite Côte ba. Loolooy Bercy Petite Côte ak Sidi Diop le 15 août incha allah, ña nga jëm ca collège de la Petite Côte de Joal, fa la ñuy defee concert bu am solo. Bercy lañ jëm, voilà, Bercy ca Petite Côte ba, ànd ci ak Sidi Diop le Golden Boy ak waa Subatel yëpp. Mais Babacar, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Kookoy Babacar Wave, xaritu Demba Demba promo, mais di bégg également PNJ, ñoom ñooy def première partie bi incha allah. Ah, les enfants terribles de la maison, les meilleurs DJ, ñoom ñooy def première partie bi foofu incha allah ca Joal Petite Côte ba, foofu ca collège ba lañ koy defee, ànd ci ak Sidi Diop ak waa 5 étoiles yëpp. Bercy bu nar a doy waar. Ba pare ngeen waa Joal, n'est-ce pas Babacar? Mais Babacar, kontaan ci yow, ànd ci également ak Wave. Et Babacar Wave, na nga def waay. Kon rendez-vous le 15 août, ñu jëm Joal. Sidi Diop loo wax? Waaw.
Man duma tay di leen bégal, di feddali sama cofeel, moo tax ma leen di wayal.
Eh Babacar, ana waa Wave?
15 août 2022, ça fait 2 ans PNG ñëwuñ Joal, ñëwuñ Fadiouth, ñëwuñ Moyenne. On est de retour 2022, 15 août, PNG à Joal, c'est du lourd.
Spécial 15 août à Joal, bien sûr, on ne sera pas seul. Il y aura des artistes de renommée qui feront le show avec PNG en live, bien sûr, Sidi Diop, qu'on ne présente plus, le yomb des gars.
Collège de la Petite Côte à partir de 20h biir Joal, gars yi, bu ko kenn tardé, bu ko kenn tardé.
Artistes yu nekk Joal yëpp, préparez-vous, il y aura élection Miss, il y aura concours danse, il y aura de la bonne musique, bien sûr, soirée, concert, show spécial 15 août la ñuy wax, PNG à Joal, loolu du yomb.
Avec Wave Babacar, tout est possible.
Waa Mbodiène, yéen a ngi si biir, waa Ngasobil, on vous invite vous tous, spécial 15 août à Joal avec PNG, dañ koy tasaare.